9h32 ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax jaajëf fu ngeen mën di nekk ci réew mi ak ci bitim réew, di wéy di rafetlu ni ngeen di àndee ak rajo Futurs Médias, di ko àndee ak Xalaas, di suñu journal fait divers fii ci RFM. Ma ci ànd ak sama waa ji Passe Partout. Passe, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Di la delloo nuyoo Ndiaye, di la ziar, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet, di ziar ñëpp ñu ñuy déglu ci waxtu wi, di leen ñaanal jàmm.
Ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal ñi nga xamante ne ji ñoo ngi ci yoon jamono ji ngir dem Poroxaan ci màggal gi, ñu leen ñaanal jàmm. Ña fa nekk, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di leen ñaanal màggalu jàmm ak salaam, ñaanal ko waa réew mi yëpp. Optique vi seen émission Xalaas, kon partenaires yi ñu ci àndal, ñu leen di remercier bu baax a baax. Bokk ci ñoom partenaire bu mag bu am solo bii nga xamante ne ji waa réew mi yépp ñoo kontaan ci ñoom, mooy Optique Vision Plus Sénégal. Optique Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie, yomb, teg ci accessible également. Boo déggee accessibilité bi, moo di foo dem ci réew mi rek, bu fekkente ne yaa ngi Dakar, am na showroom bu mag bu ñu ubbi yoo xamante ne ji ay boutique lunette Optique Vision Plus Sénégal kese lay jaay, accessoire lunettes yi, cadre lunettes yi ak marque lunettes yi gën a tendance, yi gën a mag, yi gën a original, nekk ci VDN bi dend ak hypermarché Exclusive, cité Mourtala 2. Am nañu boutique Kër Mbay Fall, am nañu boutique bu nekk Mbour, mi ngi Saly Carrefour, en face usine glace bi, mais également fële ca Touba ubbil nañ leen fa boutique Optique Vision Plus Sénégal bu mag a mag. Yamul foofu, ndax yéen ñi dëkkee Louga ak yéen ñi dëkk fële ca Saint-Louis, xam leen ne léegi Optique Vision Plus Sénégal ak ay lunettes am yu baax mi ngi ci seen wet. Ay lunettes vision de près wala vision de loin, ay progressif simple anti reflet, ay lunettes percées original ànd ak traitement X blue, mais également ay verre photogré anti reflet. Yooyu yëpp Optique Vision Plus Sénégal andi na ko. Dañuy liggéey nag bés bu nekk du lundi au samedi de 9h à 17h, samedi bi 9h ba 14h, ngir bëgg ngeen am ci ay lunettes yu baax. Partenaire beneen bu ànd ak ñun ci Xalaas mooy établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gamme bu yéeme bi, gamme vite fait. Léegi waa réew mi xam nañu ko, miin nañu ko, ndax gamme la boo xamante ne ji dafa ñëw ngir noppal leen. Bu ñu nee vite fait, xel yëpp dem ci frotté vite fait bu efficace bi, xel yi day dem ci cuuraayu bant bu baax bi nga xamante ne ji boo ko taalee daf lay bàyyil xet gu neex, mais également yoo du la jege. Ñu indi pompe bu efficace muy yoo di weñ di mbóot, pompe vite fait bi moo ci mën. Am nañu léegi beneen cuuraay boo xamante ne ji pour xet gu neex la, cuuraayu aawo, ñaareel, ñetteel, vite fait. Marché bu ngeen dem, bu ngeen ko soxlaa, mën ngeen ko fa am. Pâte dentifrice vite fait ci gamme bi la bokk, crème épilatoire vite fait ci gamme bi la bokk, crème main wala crème pied également ci gamme bi la bokk. Gamme bi yemul foofu, am na savon King nga xam ne dañ ko indi ci aloe vera ak anti acné, ay allume gaz wala briquet ba ci mouchoir de poche yu marque vite fait. Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère, seen numéro téléphone di 30 di 77 555 11 11, 77 555 11 11 wala 77 806 15 19, 77 806 15 19. Di gërëm bu baax a baax équipe bu établissement waa kër Serigne Touba Fall frère, jiital Moustapha Fall ak ki nga xam ne Modou Modou Tine ak ñi ñuy àndal ci liggéey bi. Beneen partenaire boo xamante ne dafa ñëw kon ngir gunge waa réew mi, taxawu leen, moo di bijouterie La Rotonde. Bijouterie La Rotonde, xam nañu ko ci ay bijoux de qualité, ay bijoux original, xam nañu ko ci ay bijoux garantie. Ci mois de février bii nag, ñu ne li ko tàmbalee le premier mu di démb ba 14 février, jour Saint-Valentin, bijouterie La Rotonde indi na arrivage bu bees tàq, mais dañu nekk ci promotion. Liñ ci jublu mooy képp koo xam ne bëgg nga joxe cadeau bu baax te neex ki nga koy jox, demal bijouterie La Rotonde, ay bijoux yu yéeme ci marque yi ñu taamu, marque yu tendance yi, mi ngi leen fay xaar. Bijouterie La Rotonde nekk immeuble, nekk kon immeuble La Rotonde ci rue Amadou Assane Ndoye, ci rez-de-chaussée bi. Du ñu réer, ñëpp xam nañ leen ci réew mi, ñoom bijouterie La Rotonde. Wala ngeen woo leen ci 33 842 65 95, 33 842 65 95, 77 348 96 96, 77 348 96 96. Ba tey bijouterie La Rotonde nekk rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi. Mën ngeen leen a jot ci 70 639 60 60, 70 639 60 60. Ay partenaires lañu ci Xalaas, ñu leen di gërëm bu baax a baax, ñoom sponsor yi émission Xalaas. Delluwaat ànd ak sama waa ji ngir ñu sóobu ci xalaasu tey. Ani Kalz?
Kalz mi ci embouteillage bi.
Fa la takk.
Te réew mi daa xat de. Waaw, réew mi daa xat. Ku bëgg mucc ci xataay réew mi, tey def comme man ak yow.
Teel a jóg.
Teel a génn.
Teel a jóg nag daa am ñu mu laaj de.
Comme lan ak lan?
Teel a yeew, dagg say nelaw.
Teel a yeew, waaw.
Mais ñun dafa am ñu mu laaj de.
Mais ñun, voilà quoi, ñun ñooy liggéey ci kër gi. Maag yow.
Waaw.
Ñooy liggéey ci kër gi.
Kon Kalz mi ngi ci embouteillage bi.
Mi ngi ci embouteillage bi de.
Mi xam nga nag, seetlu nga benn affaire?
Waaw.
Bu weer wi di soog a dee, diggante le premier, le 5 ba le 10.
Waaw.
Macha Allah, oto yi dañuy bari ci tali bi. Xam nga lu tax?
Ñun ñu am oto dañuy bu ñu amee xaalis dañuy am lu ñu jëndee essence.
Voilà, gaa ñi dañuy am njëgu essence.
Waaw, léegi bu ñu demee ba le 15 bu ñu banqué.
Ba le 23 jàpp le 29.
Le 15. Njaay, fi gars yi le 15 dañuy banque.
Nga xam ne doo romb kenn ci tali.
Laa ilaaha illallah, fii Njaay le 15 dañuy banque.
Ah noonu la, baax na, loolu mooy wane ne réew maa ngi ci jàmm.
Boole ceeg chantier tamit nag.
Am na ñoo xamante ne ji le premier rek le deux yam duñ génn. Réew yooyu Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Amin, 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 amin.
Fu ñuy tàmbalee?
Ñu ngi nuyu waa Génération Futurs Médias, teg ko ci loxo Modou Gueye. Fa waxoon naa la ñuy def don de sang le 11 incha Allah.
Waay, ca Kees.
Waaw.
Ak match de football.
Ak match de football le 12, waaw.
Effectivement.
Man ak yow ñooy invité d'honneur yi.
Incha Allah.
Incha Allah.
Yàlla na ci yegg ak jàmm.
Muy samedi bii ñëw bis topp. Ndiaye. Xalaas gii di xalaasu sant Yàlla la d'abord. Waaw. Xale bi ñu doon kii 2 jours yi muy ki doon wër papam ak yaayam, Oumou Diallo ak Ibrahima Ba. Yàlla dogal na ni Ibrahima Ba ak Oumou Diallo feeñ nañu.
Muy ñi ko jur.
Waaw.
Alhamdulilah. Ñu ngi dund.
Ñu ngi dund.
Léegi dang ñuy fàttali. Ndax xam nga buñ ne xale bu doon wër papaam ak yaayam, papa yeeg yaay yi feeñ nañu. Bon, liñ koy gis bari na, surtout li muy ñëw xalaas.
Waaw.
Mais da di cas bu spécial.
Dafa spécial, waaw.
Fàttali ñu ni réer gi demee woon.
Voilà, dafa am benn couple bu dëkkoon Grand Yoff. Bu ñu ku góor ki mi ngi tudd Ibrahima Ba, ku jigéen ki tudd Oumou Diallo. Jabar ji ëmboon ay seex, mu jël soxnaam. Léegi nag foofu la amoon benn confusion parce que CTO la ñu waxoon. Alors que du CTO. Moom Ibrahima sax moo leeral loolu. Après man bi ma gëstoo, bi ma wooyee ki ma joxoon information yi, mun ma effectivement parce que ñun dañuy wax maternité kese, ñu jàpp ne CTO la.
Maternité Grand Yoff, ñu jàpp ne CTO la.
Waaw.
Ah d'accord, mais femme bi, maanaam soxna si.
Am na benn Waaw, am na benn hôpital bu nekk boo jógee marché Grand Yoff nga dem Liberté 6.
Ameewul doom CTO.
Am na benn hôpital bu nekk genre kii Parce que waaw, sa gauche.
Une centre de santé.
Fa la ñu yóbbu woon Oumou Diallo mu accouché, premier doom bi génn nekk góor. Bi mu génnee sax nag jot na dund moom bu góor bi. Bi ne ci biir génnul, yaay ji sonn, Oumou Diallo sonn. Ñu jël ko transféré ko Dantec. En cours de route ci la benn seex bi génn àdduna.
Mais ki jotoon a juddu.
Waaw.
Ku góor ki.
Bi ñu demee Dantec, ku jigéen ki ñu rewle ko mu juddu.
Mooy ki desoon ci biir bi.
Waaw. Léegi nag foofu dañ ne après couple bi dañoo yaakaaroon ni xale bi keneen ki dem génn na àdduna, ñoom ñu dem ñibbi. Comme jamono yooyu nag portable ak yooyu bariwul, xam naa ne amuñu fu ñu leen jotee, fekk na xale ba nag génnul àdduna.
C'est dans les années 2000.
Waaw. Léegi xale boobu Njaay, ñu jël ko yóbbu ko ci benn orphelinat. Orphelinat ba waa kër sëñ Abbas Sall ñoo ko yore. Xale ba dem ba màgg ba wàcc alxuraan ba war a def bac déwén. Moom mu doon woy ay waajuram.
Très bien.
Léegi bi ñu ko fi jàllalee nag, ci lañu benn waay woo ne moom xam na couple bu xamante ne Ibrahima Ba ak Oumou Diallo ñu dëkkoon Grand Yoff, te moom yëgoon na seen histoire seex yooyu, mais nekkatuñu Grand Yoff, ñu ngi Maabo.
Maabo.
Maabo mi ngi nekk dans le Saloum. Boo ñëwee ba Ndofane nga tourner à gauche jëm Maabo. Fexe nañ ba jokkoo ak Ibrahima Ba.
Mi jur xale bi.
Mi jur xale bi.
Ndeysaan.
Moom expliqué nañu affaire bi nu mu demee étape par étape. Yaay ji aussi pare, mais yaay ji daanaka su fekkee wax na 10 minutes, 9 minutes yëpp da koo jooy.
Ah waaw. Mënut a ñàkk.
Waaw, yaay ji wax na ak xale bi, wax na, mais dafa am na leneen lu ci gën a doy waar, Njaay. Mais dañuy déglu Ibrahima Ba ba pare, après nag mu wax la dafa am loo xam ne moo nekkoon lu doy waar ci biir affaire bi.
Ci biir histoire bi.
Waaw.
Jox ñu.
Déglu.
78 yooyu daal maa ngi woon Grand Yoff. Léegi bi ma nekkee foofu, sama taaw mu ngi juddu Xaar Yàlla, mu tuddee Mamadou Ba, sama pap mu ngi juddoo Grand Yoff. Xale bi li neex nag nefaat nag ñi seex yooyu quoi. Loolu bi ma jógee Xaar Yàlla boobu ma dëkk Grand Yoff. Taaw bi moom mu ngi juddoo Grand Xaar Yàlla, mu ngi juddu en 99 mu judd. Léegi moom ay 2000, 2001 yooyu. Man mu daal def koo neef quoi. Bi ma ëmbee daal, bi ma waree am doom, ma yóbbu ko, non, pas CTO, fële ñu Grand Yoff, waaw, hôpital beneen bi booy mel ni ku jëm Liberté 6, boo jógee marché Grand Yoff jëm Liberté 6, sa gauche am na benn hôpital bu nekk foofu. Seex yooyu may wax ni benn seex bi juddu nag ba pare. Léegi ma téye ko ni bi ñu demee ba le Dantec, fekk ay 4 heures du matin yooyu, 5 heures, ñu yegg. Bi ñu ñëwee Dantec boobu il faisait chaud de temps la quoi. Jógee ci biir ñoo kii daal dafa am doom joo xam ne mun des ci biir bi quoi. Loolu daal laa indi quoi, moo war ñu tëral ko ba pare mu judd. Ba mu juddoo nag Moor nee lañ wax. Alors biñ dee, ñu ne ma dafa dee, ñu ne léegi dañ koy def, dañ koy denc ci sëgu xale yaa ngi fii quoi. Maanaam foofu lañ def seen ci armeel quoi.
Ci hôpital bi.
Armeel yoo am pour waaw, ci hôpital bi foofu.
Boobu ana beneen seex bi?
Kooku faatu.
Ah, boobu Boobu faat na say loxo.
Samay loxo.
D'accord.
Après ma joxe ko. Kële tamit ñu ne ma dee na. Alors man jëndaloo nañ ma ordonnance su je crois 7000 francs, xaw ma 10 000 francs. Ñu jëndee ba pare, ñu dañu ko jëndaloo ba pare rek dem wàcc ñoom quoi. Parce que ñoom ay beneen kii moo ñëwaat beneen relevé quoi. Ma wàcc génn ànd ak sama soxna dugg oto ñu di Grand Yoff, ñun daal la ñuy
Dégg nga.
Kon moom loolu lañ ko wax.
Waaw, am te et puis am na benn affaire bu mu ci wax. Xam nga moom waxul date bi, maanaam waxul date bi, mois bi xale bi juddu. Maa ngi wax fi keroog ma ne xale bi le 7 août 2000 la juddu, mais moom ci wax da ngay dégg mu ne période nawet la woon. Xam nga nag seetlu bu baax la ma bëgg a xool.
Dégg naa ko.
Bu wax ne mu naan il faisait très chaud, nawet la woon.
Waaw, ut ci nawet la ñuy fekk.
Voilà, léegi moom soxnaam dafa nef parce que taawam mi ngi judd 99, un an après soxna si
ëmbaat ay seex.
Waaw, léegi nag Oumou Diallo boobu jokkoo na ak doom ji.
Ndeysaan.
Bi mu laajee doom ji nu mu tudd, ba doom ji wax ko turam, Oumou Diallo mënutul wax.
Lu tax?
Ndax ay jooy, parce que en fait tur boobu mi ngi seen biir kër.
Te ñi ko tuddee xamuñu ko woon.
Xamuñu ko woon. Léegi Ndiaye, laaj ma lu doy waar li ma la ciy wax.
Li ca
Bi famille Abbas Sall bi jokkoowee ak Ibrahima Ba mii, ba ñu war a programmer pour mu ñëw ñu gisante xale beeg yooyu, moom mu ne leen, moom Ibrahima Ba, bon, ñu baal ma nag parce que xëy na situation demeewul noonu. Munul bëri rek jóg. Mun leen léegi am naa sama benn cousin bu nekk Louga, dinaa ko yebal léegi léegi mu ñëw fa dafa ngeen prise de contact en attendant man may waaj di ñëw. Ndekete Njaay, cousin am boobu muy wax.
Tam nekk Louga.
Tam nekk Louga. Mi ngi doon liggéey ci biir orphelinat bi, ci boulangerie orphelinat bi, doon jox xale bi chaque jour mburu.
Fi xale bi màggee.
Waaw.
Mbokkam la te xamu ko.
Mbokkam te xamu ko.
Ci Yàlla.
Ay at muy xëy di jox xale bi mburu ndékki. Ndekete Yàlla hasard amul.
Ci Yàlla.
Ndekete hasard musul am, Njaay.
Léegi.
Léegi nag dañu dégluwaat sëñ Lamine Sall mi fi jàlloon démb. Moom day ñëwaat ci.
Moom it ku jara sant la.
Ku jara sant.
Ndax li gindi nit ñi, gindi parents yi ba ñu xam ne xale bi mi ngi fii, ci moom la jógee.
Waaw.
Moo tax communication daa am solo.
Trop.
Ñu déglu ko.
Ñu déglu.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, seen mbokk Mouhamadul Amin Sall di wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi sant waa RFM, di leen ñaanal Yàlla gën leen a jëme ca kanam, di ci gën a jagleel nag waa émission Xalaas ci xale boobu doon wër baayam Ibrahima Ba ak yaayam Umu Diallo. Di leen xamal ni ci ndimbalal Yàlla xale bi déggante na ak ay waajuram, maanaam ay waajuram yi ko réeroon feeñ nañu, ña nga feeñi ca Maabo. Mbir mi nag ak càggante la doon nuru, waaye ndekete du càggante, ndax liñ daan dégg rek mooy xale bi ñu forkat ay waajuram dañ koo jur ba pare daal di dem, kenn xamul fu ñu nekk. Biñ jotee papa ji nee na maanaam xale bi ab ay seex la woon, bu góor bi moo jëkk génn, léegi nag mu des bu jigéen bi, wala bokk mu des beneen ci biir mat yu metti lool. Waa dispensaire bi mu demoon wala bokk hôpital bi mu nekkoon, ñu jël yaay ji yóbbu di ko sowe ji ca la daan teg. Ba mu demee nag ba ñu rewle ko ba xale bi génn, mais dañ leen a wax ni leen xale bi judduwaalewul bakkan, maanaam xale bi dee na. Papa ji nee na nag ma ne nag nañuy faxasu dem, parce que dañoo ñëwoon suñu soxna seex ëmb ay seex far ñaar yëpp faatu nañ, looloo tax ñu faxasu dem. Laaj naa néew bi sax, ñu ni ma xale yi nga xam ne si dañoo juddu ca indaale wuñ bakkan, ñooñu dañ leen di denc ci cimetière yi nekk ci hôpital bi. Looloo tax ñoom ñaar ñu àndandoo dem. Gannaaw gi nag lañu trouvé ni ndekete xale bi deewul, amuñu contact ay waajuram. Lii moo indi mbir mi, waaye Yàlla ci mbaaxam ak ci suturaam ak ndimbalam, xale bi jokkoo na ak ay waajuram, jokkoo na ak yaayam, jokkoo ak bàjjanam, jokkoo papaam. Ndekete ci li Yàllay dogal ba tey, ki nga xam ne si moom la ñu am ci mbokk mu nekk Louga, ba ñu woon dañ ko yebal si pour mu dox si premier contact bi, kooku ndekete ci orphelinat bi la doon liggéey, ci boulangerie bi, ñi di ko wax Lam Diop. Moom xamante nag xale bi, xale bi xam na ko. Loolu ba tey tawfiq la ci ñu di leen xamal ni daal seeni ñaan agsi na. Ñu ngi jaajëfal waa Xalaas, di leen sant, di leen gërëm.
Mi ngi noonu Ndiaye, li tubaab di wax, tout est bien qui finit bien.
Jàmbaar nga de.
Ah, jàmbaar kay neel xalaas gi jàmbaar la.
Waaw, mais bon, jàmbaar nga daal.
Waaye di ci Ndiaye nag, di ci gërëm nag njabootu Sëriñ Abbas Sall gi yëpp. Dem ñu bëri na woote nañ fi, wax dëgg.
Alhamdulilah.
Xale bi taxawu nañ ko ba mu ngi noonu daal.
Yàllaa leen ko dénkoon.
Jokkoon na ak way juróom.
Man ko yàllaa leen ko dénkoon.
Di ci am ci waaw.
Fu ñu jëm feneen ci xalaas?
Fa ñu nekkoon démb. Njaay, ay réew mi dañu nangoo dégg Njaay. Xam nga dem ñu ngi waxtaan fii ci affaire linkit. Wut liggéey ñëw ñu laaj la 2000 ak yooyu. Waxum kii nag, yaakaar naa ne man balaa may ñëw xalaas lañ ko fi commencé waxtaanee fii. Ngeen ko fi commencé di wax. Boobu ba léegi nag ñi ngi ravagé di dem rek.
Ba léegi arrêté gul.
Mosuñu léegi daa am sax yenn feem yu bees nag léegi. Léegi amatuñ ci laaj xaalis de. Déedéet. Xar, téléphone, ordinateur, taas, lu ne seen kër sax mën nañ ko récupérer, dañ koy jaay pour sa xaalis mat. Furaas. Ndaw si dootu ko defati de.
Baadu dañ ko ci dóor.
Mu ko dafa la bàyyi nga déglu ko.
Jox ñu.
Waaw, foofu sama benn xarit moo ma fa yóbbu woon. Tailleur la. Ñun dañoo xamante woon marché bu ñu nekk. Léegi mu ne ma gis naa benn liggéey boo xam ne nii di nga am opportunité. Comme yow sa loxo jotul sa ginnaaw. Gën a avancé si àdduna moo gën Orange Money bii nga nekk ak yooyu noonu. Léegi benn jour mu ne ma dimanche boo bëggee nga ñëw ñu ànd nga dem xool ba pare, bu la doyee nga dugg. Ma ne ko waa, amul problème. Mu ne ma booy ñëw da ngay indaale sa carte d'identité. Da ngay yéeg escalier yi, boo yéegee ci kaw am na benn bureau bu nekk ci escalier yi, foofu ngay njëkk a présenté wu joxe sa carte d'identité. Soo demee am na benn genre néeg boo xam ne dara nekku fa, ay chaise lañ fa def. Léegi chaise yi dañ ko def deux rangées, deux rangées yi dañoo def deux deux ñu jàkkaarloo, comme daal man ak ki ma indi ñu jàkkaarloo, keneen tamit ak ki ko indi ñu jàkkaarloo, noonu la ñuy def ba chaise yi jeex. Léegi suñu xamee ne salle bi ñi ñëw ñu bees ñi mën na ay 15 personnes wala 20, dañ leen di yóbbu ci beneen salle bu mag pour jéem la convaincre daal. Léegi ñu wan la ay chinois yoo xam ne nii benn kii bu rëy comme genre conférence wala dara. Léegi ñuy joxe ay xaalis, ay enveloppe bu xaalis, ay caabi oto, di la wan yooyu. Même El Hadj Diouf footballeur sax dañ ko ci wane. Léegi su ko defee soo génnee foofu ñu fay télé bi commencé di expliquer ne la waaw, liggéey boo si duggee boo demee ba gën a avancé après dañ lay daggal billet nga dem fii nii ñii fi ñu nekk. Am na ay tirage au sort oto, am na ay di la proposer ay chaîne or, ay chaîne diamant, lu nekk yooyu daal. Suñ paree foofu ñu yóbbaale ci keneen ku jigéen koo xam ne nii day yore benn catalogue. Catalogue bi dañ ci wane ay machine yoo xam ne nee nañ day segg ndox. Léegi ndox boobu noonu boo ko naanee da lay faj, ak ay genre médaille yoo xam ne boo ko takkee feebar bu nekk ci yow day génn. Yooyu lañ lay kii. Léegi ñu ne la machine yooyu noonu day jar 400 000. Léegi 400 000 yooyu noonu moom nga war a jëndee machine bi, moom nga war a duggee foofu daal ci biir Qnet. Soit nga indi 400 000 yi mu mat léegi, soit nga jël ko di ko dagg-daggee di dugal ba keroog muy mat. Machine bi buñ la nee 400 000 lay jar, mën nañ toog 10 jours ñu ne la machine bi dañ koo yokku 420 000 wala 450 000. Te bu boobaa foofu say 450 000 mat pour nga dugg foofu. Léegi noonu lañ lay def. Suñu paree nag ñu topp la ànd ñeenti nit sa kër ñëw. Ñoom ñeent ñoo ñëwoon, moom ak ku góor ki ko fa yóbbu ak ñeneen ñaar ñu jigéen. Ne ma loo am seen kër? Ma njëkk a yëkkati 15 000 francs jox leen. Ma ne leen lii laa am, ñu ne ma lii dafa tuuti, indil leneen. Ma ne leen beneen yoon soo leen ñëwaatee ma xool. Deuxième fois bañ ñëwaatee mu ne ma dama bëgg nga liggéey, dama bëgg nga avancer, yóbbu sa yaay Màkka, am kër. Léegi dama bëgg loo am rek jox ma. Mu ne ma léegi xar yi ngeen yor ak yooyu nag? Ma ne ko xar yi sama yaay moomu ko, sama rakku yaay moo ko moom.
Njaay, xam nga bii dégg goo ko.
Déedéet.
Xam nga ay 400 000 nga doon dégg ak yooyu. Mais léegi nag dugg nañ.
Dafa mel ne wax ji daanuwul de.
Daanoogul.
Ah oui, am na lu des kay.
Déglul.
Mu ñëw waxtaan ak sama yaay. Sama yaay ne ko xar yi man moom ma ko, xar yi ay xaru jàmbur la, du ma ko joxe. Mu ne waaw mère, da ngay dimbali sa doom, sa doom boo ko amee da nga koy dimbali Pour mu mën a avancer, te bu avancer sa avancement lay doon. Sama yaay bañ. Après man fekk booba gisoon naa liñ, gisoon naa daal xaalis biñ may tuddal ak yooyu. Léegi ma dem jël sama ordinateur, fekk dama doon jaay Orange Money sama place, ma tëj ko jox leen ko. Sama tablette boo xam ne 100 000 laa ko jëndee woon. Tablette bi dafa toj, ma waroon defar écran bi. Boo ko taalee day tàq, mais bo écran bi du leer, dafa tuuru. Ma ñëw won ko, ma ne ko lii de laa am comme matériel ak sama téléphone itel boo xam ne nii 50 000, 55 000 sax laa ko jëndee woon. Mu ne ma yii yëpp baax na, indil. Ak sama paquetu verre yoo xam ne nii sama cousin bi ma may njëkke jabaram moo ma ko jox ci kii bi, xew bi, bagage yi ñu ma joxoon, ma boole yëpp jox ko ak 15 000 francs au départ yi ma lii woon yëpp, mu jël ko yóbbu, ne ma waaw baax na, matériel yi yëpp suñ ko jaayee dina la mën a servir dara, 400 000 yi li siy des du bëri. Fekk bi ma demee si ñoom, dañ lay woo ne la jox ñu sa téléphone, génnee ñu sa contact, ñu xool ñaata contact nga am. Suñu xoolee comme ni 200 contact nga am ci sa téléphone, ci sa liste répertoire, ñu ne la 200 personnes yooyu yëpp da nga leen di woo benn par benn, ñaan leen xaalis ñoom kenn ku nekk, ndax ñu dimbali la. Suñ la dimbalee xaalis bi dina mat, moo xam luñ la may bul xeeb, mais yow fen leen loo xam rek, waxal nee sama yaay dafa feebar wala dañ maa taxaw bor wala dara. Bi ma jëlee sama cinq contacts yooyu, loo xam ne nii mosuma ko def, bi ma jëlee sama cinq contacts yooyu di leen woo di leen wax, ñi naan ma ay xaaral ak nii, mujj gi damaa énervé. Ma ne leen yéen lii du liggéey, ndax da ngeen di ñaanloo nit ki. Ñu ne ma non, dañ lay defal test parce que dañoo bëgg kersa bi nekk ci yow ak yooyu yëpp deñ. Loolu moo tax ñu lay wootaloo, di la kiiloo, di la ñaanloo, mais du question ne dara la. Ma ne ko lii man mosuma ko def sama àdduna, di ñaan ay nit, kenn mosuma xamal sama soxla. Noonu lañ ma def samay matériel yi ma la limal noonu yëpp ak ñi ma jotoon a envoyé Orange Money, mooy ñi ma doon woo, sama contact yi ma doon woo, xamatuma sax ñaata la, ñii ay 5000, ñii ay 2000. Dem naa sax ba bëggoon ko porter plainte, mooy ki ma fa yóbbu woon. Après sama yaay naa ma waaw bàyyil noonu, bàyyi koog Yàlla, ndax ba ngeen xamante yooyu yàgg na ak yooyu. Ma dem ba ci magam bu jigéen wax ko, magam bu jigéen ne ma samay sœur sax naroon na leen ci dugal, waaye ñëpp a bañ, ndaxte kii léegi dafa changé léegi, ndax mi ngi yor jël ay médaille di ko sol ci baatam bi, médaille bi sax bañ na ko ba da koy nëbb yooyu. Man daal affaire bi xaw ma nan laa ko mën a jàppee. Dëgg la am na affaire u triandé, mais comme secte, parce que dañoo am seen nuyoo bopp, am seen langage bopp ak lu ma xamul. Ñu dangereux lañ ci dëkk bi. Police ak gendarmerie war nañu dem ba foofu xool li ñuy def, parce que kaay ma wax la benn affaire, am na ay borom kër yu bari yoo xam ne nii ñii jaay nañ seeni lal, ñii dëkk ba lañ jógee jaay seeni nag, ñii fas, ñu leen di gëmloo loo xam ne nii amul, te fa la ñuy toog suba ba ngoon, tegale fa nag ay chaise yu bari yoo xam ne da ngay ñëw rek toog suba ba ngoon, doo def dara, doo liggéey dara, yow sa téléphone nag di ñaan rek di leen verser, waaw.
Am na lu mu fàtte wax sax. Boole ceeg xëy di tàccoo ko wëy dong.
Foofu noonu.
Waaw.
Xam nga li may faral di wax rek, xam nga généralement nit ku ñu nax mu ñëw xalaas. Du question que bu fi jaaree dañuy jàpp ki ko nax. Mais mu wax ko ba ku ñu naroon a nax.
Ñu bañ na nax.
Voilà, nga xam ne am na ku ko dund te fii la mujj. Moo tax ñiy def lii nii, doguma la, ñiy def lii nii dañ leen di war a remercier, di leen jaajëfal, ndax da ciy baax.
Mais Ndiaye Mais Ndiaye, lii tous les jours da Ndiaye QNet booy na su noppi.
Yàgg na kay.
Ndiaye, ay QNet, ay Chance, ay Crowd One, xaw ma ay Petronpay, ñaata yoon fii ñu nañ gën ci li ñu ne.
Booy da nga leen a xam sax.
Non, ñoom ñëpp dugg naa seen biir di Chance bi ñu doon wax fii dem naa ba ci seen bureau, dem ba seen xool na ñuy liggéey, xool lépp. QNet dugg naa ci, mais fi mu nekk nii chaque jour ñu ngi bëgg a toj Touba.
Affaire escroquerie la rek.
Ma ne la indi 400 000, indi yeneen ñaari nit, pyramide de Ponzi. Liggéeyuñu, dañ leen di ah waay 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 Ndiaye tamit dañ leen di dóor.
Tey.
Te étudiants yi moom ma ci gën a métti, c'est-à-dire étudiant.
Waaw, mais non, xam nga nit aussi ak li mu yaakaar moom kay, ñun ñu nekk ci média yi nañuy gën di fësal cas yu mel nii, nit ñi di ko dégg, di ci mën di yeewu. Mais nit moom bu soxlaa liggéey nga woo ko ne ko kaay ma jox la liggéey, ala kulli Yàlla dana dem seeti ba xam li nga koy wax lu mu. Ñoom kay ñoo sérieux wul. Ama 400 000 lu mu ci mën di doon, nit daaneel nañ fi nit ci ay millions. Xam ni ñuy def. 77.
Damaa bañ a juum. Am na benn dëkku Afrique yu nekk fii nii dañ faa interdire affaire ay QNet yii nii. Dama bañ a juum, dama xamul ndax Rwanda la wala ndax kam dëkk yooyu.
Xam naa nag Sénégal ci lañ jëm.
Dañ leen faa tere.
Moo tax kuñ ko def, demal police nga porter plainte.
Mais tam forcé wuñ la, neewuñ la.
Waa, d'accord.
Sa xel la, xel la rek.
Waaw, d'accord, mais escroquerie moom délit la.
Mooy comme borom bâche yi verte yi campé ci digg mbedd mi rek di la woo naan ay kaay da ngay gagné, di doo gagné tous, dañ lay arnaqué.
En tout cas escroquerie moom délit la.
Waaw.
Kuñ ko def am nga droit dem ci yoon. Bu plainte yeeg complainte yi takkarnaase, kilifay réew mi dinañ ci sàkk pexe ci ñoom.
Léegi balaa ngay dem Allo Présidence.
Waaw.
Doo bàyyi ma nettal la sama jaayum promotion.
Malheureusement da nga koy yéex a jóg, bàyyi ba suba incha Allah.
Njaay. Njaay jotagul Njaay.
Déedéet.
Njaay dese nañu 3 minutes, Njaay.
Heure bi jot na.
Waaw, joxe sama numéro.
77 150 17 17 mooy numéro passe partout ci xalaas. Allo Présidence, kooko baax ci yow.